Sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba Cheikhul Xadim, di nuyu ñëpp nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam ngeen ne xasida gi ni war a waxtaane tey nag muy xasida Muxaddamatul Xidma, xasida gu màgg la, xasida gu rëy la, xasida gu gànjaru la. Sama turando ak Cheikh Mouhamadoul Bachir nee na Cheikhul Xadim moo ko wax ne ko xasida gi moo waral yoonu géej gi. Ku dem ci Minanul Baaxil Xadim danga ko fa fekk. Loolu rek doyoon na ko ndam, yoonu géej gi ni mu màggee, ni mu rëyee, ni mu toll ci biir dundu sëñ bi ak la ca juddoo, xasida géej gi ci juddoo yëpp yëpp, tawhiid jëm ca def, liggéey ba mu fa def, nga xam ne bu toon demam gi wolof nasiraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu, ak lam fa jëlee ci ay may, lam fa jëlee ci ay ndam, lam fa jëlee ci ay teraanga, nga xam ne ci xasida géej gi dong la ko sun borom joxe canal xuurul ay ni yi. Loolu yëpp nag la ko waral di Muxaddamatul Xidma. Loolu rek doyoon na ndam Muxaddamatul Xidma ne moom moo waral yoonu géej gi. Moo tax sëriñ bi bi mu demee bay woyaat Muxaddamatul Xidma ci Muxaddamatul Kubra fi salaati alal busra, mu wax ne wa min asbaabi taqarrubi fil bahri barakaatu haadihi muqaddama. Kon xasida gu tedd la, xasida gu yéeme la. Am na sax ci ñu wax ne bi ko sëñ bi defaree jëlee na ci aw tàngoor woo xam ni moo tax mu way Matlabu Shifaa yi. Xam ngeen ne tàngoor woo métti na, moo tax mu naan wa astaki ilayhi ma min ad-darar xad massani hatta arani muxtadar. Tubaa gii la ko sëriñ Tubaa wayee moom xasida Muxaddamatul Xidma. Da ko way nag ngir lan? Ngir jëfe ndigal li sun borom digle ci ñu julli ci yont bi. Moo ko wax de: allahumma, yow buur bi, innaka naka yow Yàlla, amartani digal nga ma, fii kitaabika ci sa téere bi muy alquran, bi an usalliya ma julli, wa usallima tama sëlmal, ala habibika, ala habibika ci sa soppe bi, seydina sunu sang Muhammad salla, Yàlla na dolli xewal allahu Yàlla taala kawe na xale ci moom, wa sallama te dolli ko wóolu. Mun nag fa ajabtuka ma wuyu la, ilaa ma amartani bi jëm ci loola nga ma digal. Yaa ne inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, soog na yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mun nag wa jaxaltuha, kon nag ma wuyu la nag ci jëfe ndigal loolu. Wa jaaltu hadha al kitaaba, moo tax ma def téere bii muxaddamatan, muy prémisse, Muxaddamatul Xidma, prémisse ci liggéey bi. Fa taqabalha, na nga ko nangu mi ni ci man, bi fadlika wa juudika wa karamika, ci sa ngëneel, ci sa tab, ci sa teraanga. Waaye wa taqabal jamiha ma yaati baxda, lépp luy ñëw ci ginnaawam na nga ko nangu. Allahu akbar. Kon moom dafa nangu ba noppi nanguwaale li ñëw yépp ginnaawam. Allahu akbar. Wajxal kulla xarfin minha, na nga def bépp xaraf ci Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, bépp xaraf ci moom na nga ko def muwaafiqan mu dëppoog li ma tuhibbu li nga sopp, watardaa te nga gërëm ko, bi jaahil musalla alayhi biha, ci barkeb ki nga xam ne ci moom la ñuy julli ci biir téere bii. Kon téere bii téereb salaatu ala nabi la, téereb jëfee ndigalu suñu borom ci li mu wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen julli leen ci yonent bi. Sëñ bi defar ko nag mu nekk mu xaddama, nekk prémisse ci liggéey bi. Moo tax mu ne lii Muxaddamatul Xidma mooy prémisse su liggéey bi ci julli ci yonent bi nga xam ne mooy yonent bi yërmande. Wala lii mooy caabi texe, caabi texe ci julli ci nga xam ne mooy gën gi ab sang. Kon damay ànd ak yéen rek ci ubbi rek ñëw nag ci biir xasiida gi moom Muxaddamatul Xidma, li sëñ Tuubaa ñaan ci biir xasiida gi mu jëm ci xasiida gi, loolu laa indi rek tàmbalee ko incha allah. Bu ñu demee ci biir téere Muxaddamatul Xidma dañ fay fekk sëñ bi di ñaan loo xam ne ci téere bi la ko jëmee. Xoolal: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al araj wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahihi hadha al kitaaba min kulli dayqim maxraj. Ginnaaw ba mu jullee ci yonent bi sëlmal ci moom, dane maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi na nga def téere bii, hadha al kitaab ay Muxaddamatul Xidma, na nga ko def muy génn waayu ci bépp xat-xat, bépp difficulté, bépp xat-xat bu mu mën a doon rek na téere bi doon génn waay ba. Waaye mu ne allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al aska wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alhu bi jaahihi Amalan saalihan musakka. Na nga def téere bii di Muqaddamatul Xidma ci barkeb yonent bi mu nekk jëf ju teey, jëf ju sell, jëf ju teey, jëf ju sell. Kon di yëpp sëñ bi mi ngi koy ñaan mu jëm si ci téere bii nga xam ne mooy Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyir rahma. Te loolu bari na ci fu ko sëñ bi di ñaanee ci biir téere bi. Xool fii moom itam li sëñ bi wax ci biir téere bi, ci biir Muqaddamatul Xidma tam jëm ci moom Muqaddamatul Xidma. Sëñ bi nee na: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al bayina wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al salaati bi jaahindaka wa indahu hasana. Sama julli yi may julli, na nga ko def ci barkeb yonent bi, mu nekk aw yiw fa sun borom, nekk xasana fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye sëñ bi waxaat na ko, ñaanaat ko ci biir xasida gi, nee na: allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al bati wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahi hadha al kitaaba akbar al xabi. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def téere bii ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ndëxëñteef li gën a màgg. Akbaral xabi mooy Muxaddamatul Xidma, akbaral xabi, allahu akbar, loolu lu màgg la. Akbaral xabi, ndëxëñteef yi daal la ca gën a màgg na nekk téere bii di Muxaddamatul Xidma. Akbaral xab yi nag moom fa lañ mën a yem. Kon sëñ bi ñaan na téere bi nekk akbaral xab yi, ndaxañteef la gën a màgg na ko téere bi di Muqaddamatul Xidma doon. Waaye ñu gisaat ci biir sëñ bi tamit di ci ñaanaat ci biir téere bi loo xam ne mi ngi jëm ci téere bi di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyir rahma. Sëñ baa ngi koy ñaan naan: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin safuur wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahi hadha alkitaaba maskura. Yàlla, maa ngi lay ñaan na nga def téere bii, gis nga hadha alkitaaba lay wax, na nga def téere bii muy maskura, di luñ gërëm. Daan ne: allahumma bi xaqihi, maa ngi lay ñaan ci àqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa xaqi alihi, ak xaqi ñooñ yonent bi, taqabal minni hadha alkitaab, nangul ma téere bii, waj'alhu lii, nang ma ko defal xamalan saalih, muy jëf ji yiw, laa yantahi, doo xam du jeex, laxoo ñeel ko sawaab ab yoolam fi daareen ci ñaari kër yi. Kon téere la bopp yoolam du jeex ci ñaari kër yi, muy àddina ak àllaaxira. Lii la sëñ bi wax ci biir Muqaddamatul Xidma tam jëm ci biir téere bi. Waaye dañuy seet na lu ci ëpp haadal kitaaba la ko sëñ bi di wax, bi lépp téere cey, bi lépp téere, téere la de ci biir téere yi. Waaye xoolaatal lii sëñ bi wax moom itam ci biir téere bi: wàcc xal mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al kaafa wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al salaati alayhi bi jaahi lii anil mahasi kaafa. Lii moo tax képp kuy jàng xidma da nga dem ba ñu bind sa xalima, ba ñu damm sa xalima bakkaar, ndax dootoo mën a defati bakkaar. Na nga def julli yi ma, na nga def sama julli yi ci moom ci barkeb yonent bi, mu di ma fegal wëlif, mu fegal ma wëlif mooy Yàlla. Ku koy saloo saxoo da nga dem ba sa cër yi lagg ci jaamu Yàlla, ba def lu naqari Yàlla dana la jafe. Kon téere bu am solo la moom Muqaddamatul Xidma. Waaye xoolal li sëñ bi ñaan fii: allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatana ilayka Muhammadin al mamun wa ala alihi wa sahbihi waj'al kitaabi hada bi jaahi indaka sirram masun. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow kay, kooku mooy Muhammadul Mamun ak ñi ñam ak saabaam. Waaye na nga def sama téere bii Léegi nag haazal kitaab la ndox, waaye léegi changé na ko, nee na kitaab yi haza, sama téere bii ba tey na nga ko def ci barke bi yonent bi fa yow mu nekk siral masoon, secret bu ñu ñogal. Xidma sirul masoon la. Nit mën naa jàpp xidma àgg ci ba àgg ci maqaamam sirul masoon. Maqaamam sirul masoon nag ko fa àgg dëgg dëgg, démb ak tey ak ëllëg ñooy yem ci yow. Ba Yàlla bindagul àddina ak bi ak àddina ji ak ginnaaw àddina, lépp day teewandoo fi yow. Loolu mooy asirul masuun. Sëñ Tuubaa nag nee na téere bii na nekk siran masoon fa yow sun borom. Gis nga sax jëmmi sirul masoon jooju sëñ bi ñaan na ko ci biir xasiir gi ci barab yu bari ngir ñaan sun borom defal ko ko. Sirul masoon nag moom benn mbir, beneen mbir la. Su ma bañutoon a guddal danaa ñëw ci gën koo leeral moom sirul masoon. Sëriñ bi mi ngi naan allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa jut lili bi jaahihi al yawma bi siril masoon. Nang ma tabeel ci barke bi yonent bi tey jii, nang ma may sirul masoon. Moom la sëñ bi di ñaan foofu. Kon xam nga ne loolu moom beneen mbir la. Xasiida gii nag jëmmi Muqaddamatul Xidma nag sëñ bi ñaan na nag suñ borom def ko muy sirul masoon fa moom. Te gis nga sirul masoon googu sëñ baa ngi koy ñaan fii ci biir xasiida gi. Te amaat na beneen barab ci biir xasiida gi sëñ ba ma ngi fay ñaan moom itam sirul masoon boobu. Kon xam ngeen ne kon loolu lu am solo la, lu rëy la, lu màgg la fa, lu màgg la moom xasiidak Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabii rahma. Baa ngi waxaat ne allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa habibina wa wasilatina ilayka Muhammadin al muhaabi fi lhuyun wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa jud lii bi jaahihi bi siril masoon. Siril masoon googu nag la sëñ bi ñaan téere bi nag doon ko moom Muqaddamatul Xidma, mu doon sirul masoon. Waaye sëñ baa ngi naan yow sun borom maa ngi lay ñaan nga julli sëlmal ci sa yonent bi nga xam ne mooy Muhammadil Mari, na nga julli sëlmal ci moom ak ñoom ak saabaam. Waccal bi jaayi haadal kitaaba min anfahil xab i, na nga def téere bi mu bokk ci ndëxëñ ceef yi ëpp njariñ. Xam nga akbaral xab yi la waxoon fii, indiwaat na ko ne anfahil xab yi. Kon Muqaddamatul Xidma mooy ndëxëñ teef li gën a màgg, waaye mooy ndëxëñ teef li ëpp njariñ. Noonu la ko sëñ bi waxee. Waaye nga gisaat ci biir téere bi sëñ bi di ñaanaat loo xam ne jëmmi téere bi la sëñ bi ñaanal ci biir téere bi. Xam ngeen ne loolu lu neex la, lu gànjoro la. Sëñ bi di ñaanal téere bi ci biir téere bi. Xoolal li mu waxaat fii moom itam: allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al miftah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy caabi ji, mu ubbi la tëju woon ci buntu yow yeeg buntu leer yeeg buntu yërmaane yëpp. Na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak saabaam. Waaye waccal kitaabi haada, na nga def sama téere bi te mooy Muqaddamatul Xidma, na nga ko def bi jaahihi ci barkeb yonent bi, jaaliba saadati, muy bijji ak taxe wal fala ak noflaay. Képp ku bëgg a taxe, bëgg bonheur, bëgg noflaay, jàppal ci Muqaddamatul Xidma, ndax sëñ bi ñaan na ci muy xëcc taxe di xëcc noflaay. Waaye sax nee na allahuma salli ala sayyidina Muhammadil miftaaxil janna. Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy caabi ajjana. Kon day mel ne Muhammadil miftaax sax firi na ko. Muhammad bi nga xam ne mooy caabi ajjana, na nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñoñam ak saabaam. Waaye waccal salaati haati bi jaahihi an xisyi daarayni junna, na nga def sama julli yii may julli ci biir Muqaddamatul Xidma ci barkeb yonent bi muy pakk walif gàccey àddina, walif gàcceg alaxara. Képp ko bëgg a mucc ci gàcce àddina ak alaxara, ngoyal saxal ci Muqaddamatul Xidma. Sëñ bi moo ko ci ñaan, te sëñ bi lum ñaan ba noppi, lum ñaan sun borom def na ko, sun borom da koy may ba noppi soog na ko ñaanal. Te loolu Cheikhul Xadim wax na ko fu bare bare.
Maate ci allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mahdiyi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'al hadha al kitaba min as-sa'yil mardi. Yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa ma xam mooy Muhammadil Mahdi, na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak saabaam, waaye na nga def téere bii di Muxaddamatul Xidma min as-sa'yil mardi, mu bokk ci jëf ya ñu gërëm. Kon jëf ju ñu gërëm la moom Muxaddamatul Xidma, ku ca ku sax ak moom kenn mën laa tey am ridwanullahil akbar, kenn mën laa tey am ngërëmal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba nga amee ngërëmal Yàlla gën a màgg, kenn mën laa tey am ngërëmal Cheikhul Xadim. Ndax téere bi ñett ñooy rekk ci ne: yonente bi, Yàlla sun borom, yonente bi ak Cheikhul Xadim. Cheikhul Xadim day woo Yàlla, kañ ko, tagg ko, ñaan ko mu julli ci Muhammad, indi aw tur woo xam ne ci tagg Muhammad, su noppee nag ñaan. Kon ñett yooyu rek ñoo ci ne. Waaye xoolal li mu waxaat fii: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mutammam wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahi kitaabi xayra sullam. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def sama téere bii, waj'al bi jaahi kitaab yi. Gis nga, nee na kitaab yi sama téere. Xam nga daan wax haazal kitaab ba ci yàgg mu ne kitaab yi haada. Léegi nag nee na kitaab yi sama téere bii. Allahu akbar. Sama téere bii laaf ko ci boppam. Allahu akbar. Looloo teraanga yu màgg la. Na nga def sama téere bii xayra sulam, muy gën gi escalier bu nit ki mën a jaar ba àgg ca Yàlla. Allahu akbar. Bu nit ki mën a jaar ba am ngërëmal Yàlla, bu nit ki mën a jaar ba jege rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Muxaddamatul Xidma mooy xayra sulam, te lii sëñ bi moo ko ñaan, te ay ñaanam yépp suñ borom nangu na ko, moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Mbokk yi, Muxaddamatul Xidma daal téere bu màgg la, téere bu riis la, téere bu gànjaru la, téere bu fees dell la, téere boo xam ne sëñ bi def na ci zahir, def na ci baatin, lépp a ngi ci biir téere bi. Ñaan na sax téere bi nekk as sirul mosoon. Sirul mosoon nag mooy daj dëpp gi. Kon Muxaddamatul Xidma sirul mosoon la. Ba mu nekkee sirul mosoon rek lañ wax lépp. Allahu akbar. Bañee ba sëñ bi ñaanee mu nekk sirul mosoon rek la lépp nekk ci biir Muxaddamatul Xidma, lépp ak ñëpp ak fépp mi ngi ci biir Muxaddamatul Xidma. Kon téere bu am solo la. Sëñ bi mi nga naan: allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatana ilayka Muhammadin nabiyi raha wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al kitaabi hada bi jaahi li xankadi daarini raaxa. Yàlla na nga def sama téere bii ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk noflaay ñeel na walif coonoy ñaari kër yi. Allahu akbar. Waaye nag waxaat na lu am solo: allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin nabi rahma, nabi rahma, Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Kon tur wi ñëw na foofu. Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow. Kooko nag mooy Muhammad mi nga xam ne mooy yonente yërmaane bi. Sunu borom nee na ko: ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Moo wax ne innama ana rahmatun muhdaat. Waaye na nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñoñam ak i saabaam. Waaye waj'al, na nga def haadal kitaaba bi la téere. Ban téere? Muqaddamatul Xidma. Indaka, fa yow, nanga ma ko defal lii xayra xidma, nanga ma ko defal mu nekk gën gi liggéey bi nga xam ne ñeel na ma. Allahu akbar. Kon Muqaddamatul Xidma mooy xayra xidma. Te lii nag du samay wax de, waxi Seexul Xadim la, moo ko ñaan: waccal haadal kitaaba indaka lii xayra xidma. Moo tax téere bu gàjjuro la, téere bu màgg la. Waaye xoolal li mu waxaat sëñ bi: allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin nasih wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waccal salawaat yi lil quyubi mafatih. Na nga def sama julli yi, sama julli yi may julli ci yonent bi, na ko def muy caabi kumpa yi. Képp ku bëgg a dañ kumpa, bëgg a xam li xew, del jàng mafatihil quyub, del jàng Muxaddamatul Xidma ak xasiiday salawaat yi Seexul Xadim yi. Léegi rek nga dañ kumpa, di xam li faddu, di xam li ñëwagul, di xam li weesu. Waaw, léegi nga dugg ci Assirul masuun nga xam ne moom boo ci xasee dugg démb ak tey ak ëllëg ñooy yem fa yow, lépp day mel ne lu teew fa yow. Allahu akbar. Xoolal sëñ bi nee na allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin. Yàlla na nga julli sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow, kooku mooy Muhammad. Waaye na nga julli ci moom salaatan tataqabbalu biha minni haadal kitaab, na nga julli ci moom julli goo xam ne nii ci ngay nangoo fi man téere bii, wa taj'aluhu lii biha wasilatan li sawaab, nga defal ma ko mu nekk kiir karaan jëm ci ak njub. Allahu akbar. Waaye na nga sëlmal ci moom ak ñoom ak sahabaam, sëlmal goo xam ne nii ci may jéggale samay bakkaar, sëlmal goo xam ne nii ci may suturaale samay ayib, sëlmal goo xam ne nii ci may wuññul samay njàqare, waaye ci may kafaaraal lépp loo xam ni daf maa war. Loolu nag defal ma ko fadlan ci sa ngëneel, wa juudan ak ci sa tab, wa karaman ak ci sa teraanga, ci sa tabe, ci sa baax. Amiin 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 yaa rabbal alamin. Allahu akbar. Kon gis ngeen salaatu gi daal, Muxaddamatul Xidma li ci sëñ bi wax ci biir Muxaddamatul Xidma, loolu doy na sëkk, doy na ko sëkk ngëneel, doy na ko sëkk daraja, doy na ko sëkk ñu xam wàccuwaayam, doy na sëkk ñu xam fi mu toll ci sëñ bi. Haadal kitaab lay wax, kitaab yi haada, léeg-léeg mu ne kitaab yi, lépp rek jëm ci téere bi màgg bi di Muxaddamatul Xidma. Xoolal allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka muhammadil wasiyi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa taqbal kitaabi hada bi jaahin ali. Suñu borom maa ngi lay ñaan nga nangu sama téere bii ci daraja yonent bi, darajaam ju kawe ja, darajaam ju màgg ja, te mooy darajaam ju kawe ga. Kon gis nga ni sëñ bi di def ci biir xasida Muxaddamatul Xidma, di ci ñaan loo xam ne dafay jëm ci téere bi. Loolu nag li muy tegtale mooy téere bi ñor gu mu ñor sëñ bi. Li muy tegtale mooy téere bi wàccuwaay bi am ci sëñ bi, loolu rek lay tegtale. Kon téere bi daal mi ngi nii, téere bu gànjaru la, téere la bu gaaw ci àggale nit ki ci Yàlla la, téere boo xam ne nii salaatu gu ci ne rek doy na sëkk àddina ak waa àddina, doy na ci defar àddina nit ki, defar ba sàqam, defar àllaaxiraam. Salaatu gu ne, xoolal salaatu gi rek: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al mab'uus bil haqqi. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow, kooku mooy Muhammad mi nga xam da nga ko yónni ci dëgg. Waaye na nga sëlmal ci moom, wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbi, waaye wa muddani bi jaahi bil faydi wal fathi wal ixlaasi wa sidqi. Waaw, ku man ñaan gu mel ni Yàlla nanga ma tàllal, nanga ma may ci daraja yonent bi, nanga ma may alfaydu mbambalaan, nanga ma may alfatu ouverture, nanga ma may sellal, nanga ma may dëggal. Waaw, loolu xoolal ñaan gu matale gii, te salaatu goo ci jël noonu la mel. Salaatu goo ci jël rek dafa fees dell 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 ci wet yëpp. Xoolal allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al fajri wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, waaye waktub li bi jaahi maa laa yaxtur bil baali min al ajri. Yàlla nanga ma bindal ci barkeb yonent bi loo xam ne nii ci yool musta rot, du rot mukk ci am xel. Xoolal ñaan yooyu: allahuma salli ala sayyidina Muhammad fawatihi nuur wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi jiwaaruhu fi dunya wal xabri wal nusur. Lii li ko gën a kawe, Yàlla nanga ma may ci barkeb yonent bi ma dëkk ak moom àddina, dëkk ak moom ci biir bàmmeel, dëkk ak moom bis penc ba. Waaw, lii xoolal xeetu ñaan yi: allahuma salli ala sayyidina Muhammad al xaysi. Yàlla na nga julli sëlmal, na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy ab taw, waaye nag na nga sëlmal ci moom ak ñooñu ak sahabaam, waaye na nga def sama man sëñ Tuubaa ci barkeb yonent bi, na nga def sama njariñ mu kawe njariñu taw. Wallahi njariñul sëñ Tuubaa moo raw ab taw. Njariñul sëñ Tuubaa moo raw ab taw. Waccal na fi fawqa Nafil xays xays. Kon gis nga salaatu yu am solo, salaatu yu gànjaru, salaatu yu neex moo ci ne. Kon nag mën naa yem fi rek ci ubbi gi, incha allah nag danañ ñëwaat yeneen i waxtaan incha allah bu ñu ko waxtu mayee ci kàttanu suñu borom ak soobareem ci biir xasida Muxaddamatul Xidma. Waaye daal li ma xam tam wër ma mooy ku bëgg a gaaw a gis yonent bi ci lu wér a wér, gis ko jax ren nag am na loolu nag xajul ci seen bopp. Waaye nag ku ko am na lool, ku ko mos am na loolu daal, ki ko mosul moo koy dingat, waaye ku ko mos moom doo ko dingat. Nit ku ko jàpp mën ngaa gis rasulullahi ci lu dul ay nelaw. Xam naa nit koo xam ne nii dafa tarbiya Muxaddamatul Xidma, salaatu gu ne mu def ko 10 000 fois, tàmbale ko ci bopp ba xaside ga jeex. Loolee ci la gisee rasulullahi ci lu dul ay nelaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.